Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, waaye itam di leen baal àq, di leen dalal jàmm nag ci seen émission bi di Wareef. Xam ngeen ni jamono ju nekk ak la cay xew, waaye ñun fa tabarakallah macha Allah ci yeesal rek lañ dëkk. Gis ngeen Yeewu Leen tey, anniversaire happy birthday bu am solo boobu ñu def, macha Allah. Delluwaat di leen ndokkeelaat bu baax a baax, jël ndokkeel bi nag teg ko ci loxo Bouba Ndour. Xam naa ni su ko defee dina ko jox sama baay do sama doom baay seex, ak équipe bu Yeewu Leen yëpp yëpp yëpp, macha Allah. Di wax happy birthday tamit Kouthia, moom tamit dañu koy ñaanal suñu borom bi ñor di fanam bu baax, wéral cëram ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Te gis ngeen ne ba Yeewu Leen ba pare, Kebs Thiam ñëw na ci permanence di assurer permanence, mu nekk lu am solo. Bi ñu paree tamit suñu doom ñëw na ci Rismon Djizz ànd ak Saliou, seexam bi. Loolu lépp nag di ay xéwal, moo tax nag ñun tamit suñu poussé tuuti rek, na ngeen comprendre, waaye dinañ ko rattraper, waaye lépp xéwal la. Ñun fu mu ne nii ñooy xajalaate, ñooy puus. Kontaan nañu fa tabarakallah macha Allah. Mbégte gu rëy nag laay am, xam ngeen ko, toog ak sama doomu bopp yi, kenn ci ñoom inspecteur Ndoye Bane Derrick 2015, moom tamit baayu bébé Fa, ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di nuyu waa Pire Sañoxoor yëpp fa tabarakallah macha Allah, ak képp koo xamante ne que soppeem nga ci diaspora bi ak ci réew mi. Ndoye Bane, wax naa la, waaye takk der bi nga xam ne dama ko gisoon bàyyi noonu rek.
Waaw.
Nga xamante ne que dafa ñëw ne ma neel Ndoye Bane kontaan nañ ci yow, waaye bés bu ne ma gis ko kontaan ci yow, di la ñaanal rek gudd fan ak wér. Kon bismillah Ndoye Bane.
Jaajëf, merci beaucoup Ta Degen, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar père Babou ak njaboot gi, di ziar mami ak maamam ak xale yi, ñoom baara sama bëkk nag boobu, di ziar takk der yi comme ni nga ko waxee, ña ca port, ña ca aéroport, ña ca frontière yi ak takk der yi ca Monaco.
ak soxna takk Der yi teg ko ci loxo Commissaire Anna Sebou Faye, sama xarit boobu.
soxna takk der yi. Ñu leen di ziar bu baax a baax, kilifa diine, kilifa aada yi ak waa Pire Sañu Xóor, sëñ Moustapha Waaw.
commissaire Coumba Nguy Thiam. Ca Congo.
Ca Congo. Ñu koy ziar, di ziar sëñ Moustapha Cissé bu baax ak sëñ Moustapha Ka ak moom parent Jibi Diagne, monsieur le maire Serigne Boub, ak sama benn xarit bu naan madame Guèye nekk fële ci cité Elisabeth, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar ñëpp rek, ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi teewlu Wareef, di teewlu TFM ak programme yeeg yëpp, di félicité, di ñaanal tamit waa Yeewu Leen. Ren daal yàlla na dàq daaw.
Incha Allah.
Li ñu def, liñ fës li ni def ren daal, yàlla na gën a riche, yàlla na dàq li weesu, loolu rek la.
Xale yi xarañ nañu macha Allah.
Voilà, tey xool ca kanam rek.
Wallaay wallaay, xale yi xarañ nañu. Te Yuusu doolal na leen.
Jaajëf. Déet, ku bëgg a jël pied doo gestu.
Wallaay wallaay, macha Allah.
Noonu lay def.
Mbégte gu rëy, xam nga ni Ndoye Bane laay am nag, jàkkaarloo sama jarbaatu bopp, borom yaayu riche yi, borom yaayu faris yi ak borom yaayu lingeer yi. Temps yi li ma lay diwee bër bi ëpp na. Yaay Sodo Mbàkke, bismillah.
Yàlla na ma jikk.
Ah, da ngay naan nijaay ndax lii dina ma jik.
Ndoye, ndax lii dina ma jik. Waa xanaa ñu doorati ko comme niñ ko daan dooree rek. Yaa booy waxati ne jërëjëfati Cheikhul Khadim, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, sama maam yàlla na mag leen son Mandela tëpp koy jaloore. Di ziyaar mboolem kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal suñu maam Cheikh Tidiane Al Maktoum mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem xalif généraux yi. Di wax ne ñun Sénégal daal jàmm rek kay sunu mbokk, yàlla nañ ko yàlla yónnee ba mu gën fee saawaan baawaan. Réew la nag moo xam ne ku fi xuloo di xuus booy la yow di nga tefe su kon lépp dañ ko def ci dal te def ko ci jàmm ak salaam.
Ndeysaan.
Yaa booy, Tey dama la indil bu bees.
dama kontaan.
Damay nuyu sama xarit bu baax bu tudd AS AF.
AF si ma amoon na fi temps AS.
AS.
Xanaa soo dindee F ba def ci S moom maanaam keneen rek la.
Ku mu xottil tubay ngembalang lay xaar.
Waaye janax bu njëkk bee janax, laaj ma ko maam rek ay janax, ñeneen ñëpp ñeneen lañu, sa maam daal moo fi ne. Kon keneen ku fi ñëw da
Waaw, mais AF sama xarit la, su ma ko nuyoo yéen jàppale leen ma ca fële ca France nag te.
Waaw, amoon nga fi AS
Yaa booy, maa ngi nuyu sama maam Kabara ji bi Anta booy di nuyu.
Suba dinañ wax AG.
Beneen AG, beneen mu ne AN, ñun dañu sonn.
AG.
Di nuyu sama yaay na fekk sama yaay Kinushka, di nuyu sama yaay yooyu yëpp. Ndoy, maa ngi nuyu sama yaay Yaasu, di nuyu waat ba kër ga yëpp, di nuyu Mari mu baax moom nga xamante ne ma ngay magash magashee rek.
Macha Allah. Waaw, dafa njaboot lool.
Moom jàmbaar la, kenn gënu ko.
Njaboot lool.
Moo tax buy togg day sóoraale lu bari, nga yaakaar ne dafa xër, ndeke doom yi la xam ne horaire bu ñëw.
Waaw, magash magash.
Botoor botoor, baal ma nag, magash magashee.
Macha Allah, macha Allah, ba bi nag dama kontaan ci yow, kontaan tey ci ki la génnee fii.
Non, ki ma génnee fii mooy Oulimata, moom moo fi daan génn.
Est-ce que def nga ni?
Léegi Maysa nag moo ma jox kii bi.
Mais sa wax nga ko, daf ma dóoroon marto.
Mu woo ma téléphone naan ma allo, ma ne ko yow Non, Horatio du seede kenn.
Horatio moo ci seede bi. Ak Soya sama doom.
Horatio du seede kenn, yàqkatu der la.
Ba bi ñuy sant Yàlla, julliwaat ci sangu-sang yi mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Àndaat rek ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaaraat kilifa diine yi. Di sàkku ci ñoom ñaan, waaye delluwaat di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na Yàlla ñoddi seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Àndaat ba tey ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaarat kilifa aada yi, ñaan buur bi nga xam ne lu fi sotti rek ci coobareem la moom, yaa rabbi, yal nañu mottali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lu ñu ci defal rek yal nañ ko muurloo ci barke Alquran al Karim. Ñuy ànd ak yéen ba tey nemmeeku malaati, ba tax ñuy dugg ci hôpitaux yi, dugg ci dispensaires yi, doxantu ci case de santé ak poste de santé yi, doxantu ci néeg yu lëndëm yi ndax ñàkk, ba ci mbedd bi, nemmeeku bu baax a baax malaati. Waaye dellu rek di ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi moom, yaa rabbi, yàlla nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Suñuy génn nag ci hôpitaux yi, dañuy duggaat ci prison yi, nemmeeku ñii nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Nee naa leen béréb yooyu jombul kenn, nañ ci bàyyi xel. Ñu jub lool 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 ña nga fa, ñu safaanoo nga fa, waaye ànd ak lu ci mën a ne. Sañ nañu nag ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy tege nattu, du kenn. Yal na leen ko teggil ci anam bu gën a gaaw ba ñu dellu ci seen biir njaboot. Te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué li ci barke Alxuraan al Karim. Saa yu ñu toogee tamit dinañ yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Liñ ci namm rek mooy jaale képp koo xam ne jamono jii ñuy toog di waxtaan, nekk ci mel ni fekkee nañu, mel ni tal nañu, am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi ci tiis, nekk ci naqar, waaye nangu dogalu suñu Borom bi, ndax àddina du kër. Ndoye Bane, ñuy jaale bu baax a baax a baax maître Borso Pouye mi nga xam ne wuy juróom wu jigéen Adja Binta Kane moo génn àddina. Ñëpp seetaan nañu Grand Wareef spécial 8 mars bi. Mu mel ni dafa yëgoon lii, mu yëkkati hommage spécial jagleel ko way juróom bu jigéen ba. Nga xamante ne madame Iba Der moom tamit way juróom wu jigéen ba defagul woon 40 fan. Maître Borso Pouye jëlaat na di ne moom su fekkoonte ne nekkan mënoon na wëy, yaayam lay wëy. Di waxaat ci yaay ji Adja Binta Kane naan ma sama yaay cofeel gi mu am ci yow, ku solo ñëw sax mu ne la Adja Degen Chimère ngay toppatoo, ngay toppandoo, fekk ne ni woo ma ngay tàggu yaay ji. Lu yéeme, lu yéeme laa la wax. Ñi seetaan 8 mars bi yëpp dégg nañ ko. Kon nag su fekkente ne way juróom wu sell woowu génn na àddina démb, ah, dañuy santaat Yàlla, julliwaat ci sang-sang yi mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk ak moom naqar wi, waaye bokk ak moom cant gi, ndax sant rek a ñu war. Waaye xam nga suñu liggéey bi dafa doy waar, mami.
Dëgg la.
Ndax doo indi sa yëg-yëg, doo indi sa tristesse. Lu ko mooy tey fii ma toog sax duma fi toog, ndax dafa am ku sori ci man lool lool, di sama jëkkër, di sama yaay, di sama lépp, ñu koy owee Khady Ndaw Alassane. Depuis rajo ku ma dégg ma naan Khady Ndaw Alassane, Khady Ndaw Alassane, Khady Ndaw Alassane, nekk ci cité BCEAO, moo wàcc liggéey, moo génn àddina. Yow xam nga miin nga ko, moo génn àddina, muy sama njëkke, di sama lépp. Ma koy jaale njabootu Muraat Ndaw gi yëpp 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 yëpp. Di ko jaale Ndey ab sa Maxtaar, Ndey Ndaw, Rabi Maxtaar, ñoom ñëpp, ndax Khady Ndaw Alassane beneen niveau la woon ci man, ak Alassane borom këram, ak doomam ya nekk ci Italie, fa tabarakallah, macha Allah, ñëpp ñëpp daal ñu ngi leen di ko jaale. Delluwaat di waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Noonu la ñuy àndee tamit jaale suñu doom Koña Degen Chimère mi nga xam ne démb maa ngi la doon wax Waaw, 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 moom tamit way juram bu góor bi nga xam ne moo génn àddina, ñu ko doon oowee Góora Sène, kon El Hadj Góora Sène, nekkoon usine benn tali, ñu ngi koy jaale tantam ya, ku ci mel ni Seynabu Ndiaye ak Caba Cooy, ñoom ñëpp nag ñu ngi ànd di leen ko jaal, ndax jëmmu sama doom jooju ko na Degen Chimère bëgg ma ak ñoom tuutaan ak fan si yeeg ñoom ñëpp groupe lañu.
démb.
Waaye santaat Yàlla, julliwaat ci sang-sang yi mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mami, xam nga ni nag émission bi di Wareef ay thème la.
Dëgg la.
Nee naa la fu mu nekk nii démb gis nga mbotaan bi coupé coupé waat yi, nee naa la dañu nekk ci thème boo xamante lu raw mbotaan sax mën nañu cay fekk.
Gars yi nee nañ nga wàcc leen di
waaw, ndax dañuy waxtaan. Xam nga nee naa ku yeewul dootoo yeewte. Man démb dañ ma wax yenn yoo xam am na ci benn boo xam ne dañoo ko wax damaa gaaree di jooy. Maa ngi la koy wax léegi ci ay xeetu dóor yoo xamante ne dóor nañ leen ko. Nee naa leen xale yi nañu moytu seetkat yi, ay 19 ans, 18 ans, 17 ans ngeen wàcc lycée rangale dem ci seetkat, muy aji bu jigéen baag ak aji bu góor ba, ngeen jëlee ci yoo xamante ne doo leen ko mën a nettali kenn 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 kenn. Wax naa la sama doom ji nga xam ne léegi mag la, fa tabarakallah, macha Allah. Mu ne ma mama dégg mu ne ma ñun bañ ca tolloo, amoon nañu benn seetkat bu ñu doon dem bu nekkoon Liberté 5. Mu ne ma nang ma jéggal, waaye sama moroom yëpp jeexal na leen.
Waaw.
Ma ne ko ci naka? Mu ne ma suñ ñëwee daal dajale temps boobu ñu ngay, nañ ma jéggal ci wax ji, nañ ma jéggal, mu ne temps boobu ñu ngay farantu.
Nee na su ñëwee daal, ku nekk ku dugg, soo seetee ba pare mu wax la daal, nee la nangam ak nangam, nañ ma jéggal de. Ah, safar bi lii, safar ba laa, moom moo may nettali de. Nee na jékki-jékki ne la léegi danga may wax safar bi fi mu gën a bëgg ci yow, ma ñaanal la ci. Yaa ngi dégg? Nee na ay élèves la ñu woon de. Mu ne ma man sam papa ma sauvé, ndax sam papa dafa fiiroon ba nga xamante ne emploi du temps doonu ma woon dem fenn, daf ñuy topp. Mu ne ma waaye xale yi, mu ne ma soo jékki-jékki kenn ne ko su dee sama dënn la gën a bëgg, waa ji ne ko léegi fu mu ne nii dafa am lu may galax di ko ñaanal la ci sa dënn. Nee na sëgg ca dënnu xale ya, sëgg ca dënnu xale ya, sëgg ca dënnu xale ya. Ma ne ko waaw léegi, mu ne ma am na ci ñenn ñoo xam ne dañuy ñëw ne ko sama fii la gën a bëgg. Ma ne ko fan? Xam nga junj doy na borom xel. Mu ne ko si suuf. Waaja galax ndiku, xale ba tëdd, mu ne ca suuf sa suuf sa suuf. Non, gis nga démb dama doon jooy, dama doon jooy, ndax xam nga dafa am lenn loo xam ne mu ne ma xale yëpp paa boobu ca Liberté 5 jeexal na leen. Xoolal loolu, xoolal loolu, te ba léegi suñu doom yi ñu ngi gën a bëgg seetkat. Man nee naa la damay waxtaan ak ñoom, léeg-léeg nga gis ci ku ñëw yore la ay sondeel ak yore ay feuille blanche, sortir sarax. Man ne leen bàyyi leen lii ngeen def, xale yëpp ay seetlu. Te kuñ ca dem su dee meer tuyaan di la sàcc loola sa ooru yaay di la génneloo ay sarax, da ngay jékki-jékki naan sama jaaro bi ma tegoon fii defe na lavabo, fekk na sa doom bu jigéen moo ko sàcc yóbbu ko ca ñooñu. Ak leneen ak leneen ak leneen. Ah, ñu dem ba nga xam ne xale yu góor yi, xale yu jigéen yi, lépp lëmbee réew mi, loo ci wax nekk waxkat, waaye foog ñu taxaw ci. Seetkat yeeg dóorkat yeeg ñoo ñëpp ña ko mën nag te nga xam ne maandu nañ ca, soxlootu ñu ci dara, ñooñu nañ ñu jéggal, xam ne bokkuñu ci thème bi. Nay leer. Am na ñenn yoo xam ne waxaan ñu leen, bañ nañ ko ba nga xamante ne ko ku juum sax ñëw fii naan sëriñ, ñu ne la déedéet, bu wax sëriñ, waxal bu xaaba. Ndax fii respecté nañu sëriñ si, ñu ngi leen di ñaanal, di sàkku ñaan, te ñooñu xam nañ seen bopp. Waaye li lëmbee réew mi, ah yaa déedéet, dañuy dem ci dox ak sa gox, moo tax mënaguñu jël kenn. Nañ dem ci dox ak sa gox, dellu si léegi léegi yëkkati thème bi, ndax mami tey am na Sama yaram déedéet, ndax damaa fiir xale bala ma wax.
Sa yaram a tàng, teyal tàng.
Saytu jëlee fi laisser-aller. Dox ak sa gox, jógal dox ak sa gox. Wareefu bépp Sénégalais. Dox ak sa gox, jógal dox ak sa gox.
Sama gars ñi, tey j'ai pour vous un cas. Benn cas bi nga xamante ni c'est très fréquent. C'est un maire qui est aux abonnés absents.
Tu veux dire mooy les maires fantômes?
Je n'en dis pas plus. Ay jale voilà.
Bonjour.
Ah, monsieur le maire. Ah, ça n'a pas l'air d'aller là, lu xew?
Oui, biig si guddi ba léegi nelaw ma, suma bëñ bi moo ma sonal. Oui, docteur.
Il est là, toogal ma annoncé la. Docteur.
Oui.
Il y a monsieur le maire qui est là.
Ban monsieur le maire?
Suñu maire.
Bonjour, madame. Bonjour. Monsieur le maire est là?
Non, désolé, il n'est pas là.
Monsieur le maire moom, il est jamais là. C'est la énième fois que je prends rendez-vous, il est pas là.
Daa xaw a jàpp rek. Activité politique yi.
Mais du loolu moo tax ñu fal ko aussi. Non, mais c'est pas possible quoi. Mais Sénégal du dem quoi.
Nekk mu xaar. Faites-le patienter.
D'accord. Monsieur le maire, patientez, il sera à vous dans quelques instants.
Mais madame, xanaa waxoo ko c'est monsieur le maire?
Monsieur le maire, fii nga ñu fekk.
Vous patientez comme tout le monde, yow rek la sa bëñ di metti. Excusez-moi.
Mais c'est moi, monsieur le maire.
Et après?
Alors, monsieur le maire, ça fait quoi d'être à la place des autres?
Lu bëgg a wax foofu?
Monsieur le maire moom, il est jamais là. C'est la énième fois que je prends rendez-vous, il est pas là.
Loo bëggul ñu def la ko, bul ko di def nit ñi.
Jërëjëf. Kon mbokk téléspectateurs yi, ñoo ànd civisme ak waa Y'en a marre, dox ak sa gox. Nee naa leen rubrique boo xamante ne la tout le temps di ngeen ko fi gis, waxtaan ak suñu bopp rek, dugg suñu ruq mën a kan ba ku ci nekk rek xam sak wareef. Mu mel ni rek numéro téléphone yi ngeen xamante ne yi ñu leen di tijjil miin ngeen ko: 88 628 22 22, 88 628 22 22 sooy wootee ci réew mi. Sooy wootee bitim réew nga def 00 221 33 841 22 99. Waaye ñu dolli leen beneen, soo Nekkatee ci Sénégal, ci réew mi, bëgg dugg muy 88 628 tamit 04 05, 88 628 04 05. Même fu ñu toll woon.
Yaa booy, fi ñu toll woon bari na lool. Yaakaar naa ne mbir mi moom, comme ni ko gars yi waxee, nee nañ yàgg sa njaboot gi nga wàcc leen ndax diis ngeen.
Sama tension bi de moom.
Te gëm naa ne sa jooyu démb ya dëgg la. Waaye nag gis nga taa dégg li la ndooy wax sànq rek biñ nekkee ci suuf. Gis nga dëkk bii ñi fi mën a waat ne bu xaaba yi jaaruñu ci seen kaw ba jàll, dañ leen di wàññi.
Ah.
Muy ci jeeg ji, muy ci jànq ji, muy ci gone yi ndaw yi. Nañ wax wax ji rek te dund. Xam nga gars yi dañ ne nañ ko wax te dee, ñun nag moom bëggaguñoo dee, dañ koy wax te dund. Dafa am keneen kuñ ma wax ku nekk géej waaye koo xamante ni daf ko bañ ba dafa tegale mbuusu Kleenex am. Soo ñëwee li muy def mooy dalay jox benn ne la faaw nga dem ci ginnaaw séq ak genn gone góor, te booy dem di nga indaalem xar wala nga indaale bëy wala nga indaale ginaar. Gone góor yi dañ ko bañ ba léegi këram la ñu dëkk, mooy seen base, fa la ñuy toog, fa la ñuy waxtaane. Waa koñ ba xam nañ ko, woo leen police mu ñëw toj kër googu noonu.
Lu tax mu leen di wax? Su leen
Parce que nee na moom li muy def ci sobe la koy def, pour nga jubóog sa jëkkër, pour nga jubóog sa leneen. Léegi Kleenex boobu ngay yóbbu këram boo fa
Léegi dafa am ay xale góor yu rang foofu.
Xam nga yaa ma fa joxoon kara comme garde du corps. Moroomu kara yi boo ñëwee ña nga leen tegal ban ñu toog. Boo ñëwee danaan la il faut nga am koo séqal. Bu fekkee ne jabar jàmbur nga, danga naan ko mënuma dem di ko bindal sama jëkkër, danga naan ko mënuma dem di ko def ak keneen. Mun la indil am naa ak gone gu góor mi nga fi te xamul la xamoo ko, nañ woo gone gu góor gi mu ñëw toog ma bind ko ci awraam nga dem séq ak moom.
Mandiw bu bees la lay wax.
Waaw.
Mandiw bu bees.
Soo paree mu ne la loolu noonu ngay dindi ci Kleenex bi jox ma ko ndax ci laa la war a defal li ma lay defal.
Mandiw bu bees.
Mais taa déggan.
Déedéet, doo bul demago. Léegi nag mu oo la ponkal ba bind la.
Bind ci awrawu ponkal ma ngeen dem séq.
Après ngeen tourné.
Waaw.
Daal di dem.
Daa dugg ci ginnaaw.
Après ngay di ko Kleenex.
Après ngay dil ko Kleenex Non non, pourtant maa ngi ñëw de.
Mais dañ laa yónni ci man. Waa demal demal.
Beneen bi gën a garaaw mooy gis nga ni dóorkat
bi yaa indi pikiir bi.
Gis nga ni dóorkat bi amee ci dóorkat bi dóor.
Pikiir dëggantaan.
Noonu la amee jeeg yuy jóg di dem di dóori dóorkat ba.
Ah.
Waaw. Jeeg joo xam ne seen bopp la ñuy weexal.
Weexal sa bopp maanaam?
Dañuy ñëw ne dañuy ñaanlu, dañuy seetlu. Mu seetal leen ne da leen di ñaanal. Ñu ne ko yoruma dara, maa ngi ne sama bopp laa yor. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi koy réussir, mais am na ci paa boo xam ne ndomba la génnee ko ko doon weexal boppam ba ca taliba.
Waa jële.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, soxna si, ñu ngi lay ziar.
Tonton Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Di nuyu ta dégg nag ta mami.
Lay fay.
Waaw, man dama bëggoon participer ci émission bi rek. Ci lu ndaw. Man ta dégg ci question wu sëriñ yi. Xale ma rakk yi ñoo ma tiital, yi nga xamante ni 22 ans jëm suuf. Ñoom ñoo ma tiital. Parce que xale yi léegi jàngiwatuñu, xam nañ buntu laboratoire u Sénégal gi yëpp. Ku fi sëriñ ak bu xaaba comme ni ngeen di ko waxee xam nañ ko. Ñooñu nag la seen parents yi war a xool, jéem leen jàppale ba nga xamante ni wala indiwaat seen xel ci yàlla, indiwaat seen xel tam ci éducation. Parce que tamit dafa am importance, parce que bu nekkee ñun suñu jeunes nii lañ nar a continuer. Yàlla na ma ngeen jéggal ma ci wax ji. Mais xanaa kon ci fétichisme la ñuy dellu ak animisme. Ñu jël yàlla teg ko fële. Te tamit dafa am leneen lu ma xaw a tiital tamit. Mooy sëriñ yi nga xamante ni tuuti la ñu mën wala benn la ñu mën. Mooy ñi nga xamante ni lu bon rek la ñu mën. Wala na yóbbu sa xel la ñu mën. Kooku dara maytu, parce que bu nit bu yóbbu sa xel dara desatul si yow. Kon nag man daal loolu laa doon bëgg nga wax, mooy que sama rakk yi ñu def très attention. Parce que bu ñu jàngiwatuñu ñu dem di toog ci buntu laboratoire bu xaaba yi, lu leen fa dal tamit ñoo ko yóbbee seen bopp.
Lay doom cay waxati ko. Lay waxati ko.
Wax na lu am solo.
Wax na lu am solo. Taa dégg li ma la wax ni mi ngi ci dëkk bi. Te weexal sa bopp am na fi.
Jéeg ji di weexal seen Waaw.
Dañ koy def.
Ne ko nii laa toll.
Maa ngi nii aw ma dara.
Léegi nga ne ah dafa am kenn koo xam ne bi mu ko waxee seet.
Li tax ñu war a moytu, li tax ñu war a moytu affaire bu xaaba, li tax ñu war a moytu affaire bu xaaba mooy Moom ci ndomba gi laa lay ñëw, mais dama la indi ndomba ga ba pare.
Demal ci ndomba bi. Waaw.
Moom moo dem ci jëkkëram, yóbbul jëkkëram bu xaaba. Jëkkër ji di liggéeyee fu kawe. Ñu dóor jëkkër ja ba kaso fekk ko ca. Jëkkër ja sax dugg na kaso. Bi jëkkër ji duggee kaso nag, moom moo wëlbatiku, moom ne day demaat wëriwaat beneen bu xaaba bu leen mën a jàppale, ndax procès ba dafa jub si pour mu génn. Ba mu demee ca bu xaaba ba nag la ko wax, kooko ne ko mën naa laa ñaanal, li ma lay ñaanal bu ma la ko joxee nga def ko ci lekk gi. Boo ko yóbboo su ko lekkee buñ ko attee mu génn. Ndaw si ne ko waaye man damaa jeexal tàkk, sama bopp laa dese, heure bu la neexee maa ngi nii, waaye ñaanalal sama jëkkër mu génn. Waaja ne ko xaar ma ma ñëw, ne tekketu ndombaam. Xam naa ndomba ga nag damaa yaakaar l'observateur nekkul ca biir. Di ko laxaar, di ko laxaar, di ko laxaar ba ca tali ba mu ne ko demal ñibbi te wut lu génne ji sa jëkkër, ndax comme yaa ko tëj lu demal génne lu ji ko. Du fi jeex.
Xam nga sax kooku di ko ndomba sax, Ku baax la parce que ku baax la parce que kooku di ko ndomb noonu, su doon ko dëng da koy fekk si. Comme ni ko mami waxee, am na jeeg ju bari yoo xam ni seen bopp la ñuy weexal. Dañuy am jëkkër, seen commerce bi wala seen tukki bi wala seen jëkkër ju nekk kaso wala ñoom ñu nekk ci ay tolof tolof wala wujje jaral nañ ñu dem ci buxaaba. Buxaaba ba laaj leen 100 000 francs. Amuñu 100 000 francs, 30 000 la ñu am. Li ci des dañoo bëgg séq ak buxaaba bi pour que mu doon weexal gi. Ci bo soo fekkee nag buxaaba loo xam ne bu ragal yàlla la, bu ragal yàlla, bëggul mooy bëggul séq ak dara jabaru jàmbur, day bañ. Am na ci, mais nag ñi ciy bañ bariwuñu. Ñi ciy bañ bariwuñu. Beneen bi taa dégg dama bëgg ñu sunu frères yi ak sunu sœurs yi nekk ci banque yi, ñu moytu buxaaba. Sooy liggéey ci banque.
Maanaam ñi yor kees.
Ñi yor kees ak kees gu mu mënti doon. Banque ak yu mu mënti doon. Kees ak fast food yeeg yooyu.
Fu mu mën a ne rek, kees
Nga moytu buxaaba. Ñu ci bari ñi ngi ci kaso bi. Problème booboo tax.
Ak ñi yore tontine yi.
Voilà, ñee yore tontine yi. Parce que temps yi am na benn système bu xew, boo xam ne mi ngi xew ci Dakar, mi ngi xew Touba, mi ngi xew Diourbel, mi ngi xew Louga ak fépp. Ñi yore ci genre banque yi ndaw yi, dañ nit day ñëw rek ni la mami day ñëw rek jox la portable bi, ni la wuyul kii. Yow soo jëlee téléphone bi teg sa nopp nga dégg Ndoye Bane di wax ak yow. Kooku sama soxna la. Daf ma war a yónnee léegi benn 500 000. Yow automatiquement ndaw saa ngi taxaw. Jàkkaarloo yow. Ci ban numéro nga jox ko numéro bi. Moom mu def mu jox la daan maanaam référence yëpp. Yow ko nga commencé envoyé. Yaa ngi envoyé xaalis bi te yow mi nekk ci kees gi joxagul la xaalis. Am na ñu mu dal ñu baree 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 bare ñoo xam da ngay envoyé pare, ndaw si daal nga soo envoyé ba coupé ba pare ba waa ji coupé nga ni ko léegi fayal. Mu ne man lu may, ndaw si ni la man lu may fay, kii daf maa woo rek ne ma demal ci bërëb bi la gën a jege. Ñu bari ñu ngi leen ci li ma lay wax nii lu tàng, information bu tàng jër.
À chaud dëgg.
Moom moo xew instant bii nii.
Maanaam daa mel ni kooku analphabète la.
Voilà.
Allo, allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna su baax si, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Yow rek la ñuy déglu ci li ñuy waxtaane.
Waa, dama bëggoon dugg ci émission bi.
Yaa ngi ci biir.
Waaw, maa ngi rafetlu émission bi bu baax.
Jërëjëf.
Ndax da ngeen di yeete. Waaw, man j'ai été victime ci thème bi ngeen di wax.
Yow rek la ñuy wër.
Waaw.
Ku ko dund.
Dafa am benn tradipraticien. Kajoor la dëkk. Particulièrement télé yu bari dañ koy. Waaw, télé yu bari dañ koy gërëm. TFM rek laa gis télé bu ko dul gërëm. Waaw, man victime laa.
Num la def?
Parce que damaa feebaroon. Ma dégg pub bi à la rajo, ma dem fa. Di pour mu faju daal affaire yooyu. Léegi moom dalay takk takk suuf.
Waa ji soo ñëwee daf lay takk takk suuf.
Maanaam daal bu la bëggee.
Waaw.
Dalay laaj fan nga dëkk.
Waaw.
Nga jox ko sa adresse ak yépp.
Waaw.
Bu la joxee garab bi daal, daa mel ni boo ko jëlee da ngay am coup de foudre daal.
Waaw, ci moom.
Waa, ci moom.
Waaw.
Le même jour ci guddi.
Waaw.
Day ñëw sa kër.
Waaw.
Waxtaan ak say parents affaire yooyu.
Waaw.
Mais en général du ko def ci famille boo xamante ni nii daal dañoo nekk dañoo aisé daal.
Waaw, day dem dafay xool ñu ndóol.
Exactement, du ndóol sax ndax yaa ngi sant yàlla, mais koo xam ne daal foofu la mu jaaree.
Waaw.
Pour takk la.
Waaw.
Su la takkee ba pare danaan la man homme public laa.
Waaw.
Bu la nee homme public laa, doo def cérémonie, doo def dara.
Waaw.
Ndax damay bañ kii bi nu mu tuddati sax presse bi bind ma.
Waaw.
Léegi moom bu la takkee moom ba pare danaan la tamit sama famille bëgguñu sëy bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg wax bi?
Waaw.
Pour bu ko defee yow nga bañ a apparaître daal.
Waaw.
Comme sama genre gi xam nga bëgguñu ay borom njëkkee yooyu, dañ naan daf ñuy sonal.
Waaw.
Bu ko defee daal yow nga yaakaar ni yow yaay buzz, yaay xale bu ndaw bi.
Waaw.
Mais ñu bari ngi dund loolu Cees kaay gii.
Yow yow bi mu la takkee après lan la def?
Parce que takk suuf lay Bu la takkee dafa am benn kër goo xam ne da koo tabax.
Waaw.
Dakar.
Waaw.
Kër ga kenn dëkku fa.
Waaw.
Jabaram bi nga xam ne moom favorite la.
Waaw.
Dakar la ne moom.
Waaw.
Foofu moom la ñëpp xam.
Waaw.
Mais bu la takkee yow yaa koy fekk ji.
Yow yaa koy fekk moom. Waa ji fan la basé moom?
Waa ji moom pratiquement dafa am cabinet médical yu bari ci région yi.
Waaw.
Mais surtout Dakar lay nekk lu ci ëpp.
Waaw.
Tonton Ndoye Bane xam na bu baax ki may wax.
Yow après yow daf la mu indi la Dakar.
De maanaam doo am ay loo daal, ay loo.
Waaw, yow num la def, yow num la def yow?
Maanaam comme bu la takkee danaan la ñetteel nga.
Waaw.
Fekk yow doo sax juróom-ñeenteel.
Waaw.
Te bu la takkee takk suuf lay doon parce que kenn du la xam.
Waaw.
Moo tax victime da ngay moom daal dina la teg métit boo xamante ni nii.
Yow utiliser na la ñaata temps, fu mu la yóbbu, lu mu la def?
Waaw, day nekk ak yow comme soxnaam.
Waaw.
Mais yow da nga ciy bëri ay moroom.
Waaw.
Parce que boo tëddee bala ngay tëddati.
Waaw.
Ña dee woon dekki.
Ah.
Waaw kay.
Su la julee ba indi la Dakar ba jëfandikoo la.
Waaw kay, da ngay ñibbi waat sa kër.
Da ngay delluwaat.
Moom kay bu la takkee danaan la moom bu ma meree ci ñàkk maa gis.
Waaw.
Fekk am na 109 jabar.
Yow léegi yow kañ nga rendre compte affaire bi ak bi nga ci rendre compte noo def?
Parce que daf ma takk un mois après.
Waaw.
Takk koo xamante ni nii nijaay la ci jag nijaay xale bu jigéen bi.
Waaw.
Ñun tonton lañ koy wax.
Te xamul ne sa mbokk la.
Te xamul ni sama mbokk la.
Waaw.
Xale bu jigéen bi daa waa ji ñëw suñu kër di ma laajte.
Waaw.
Ñu wax ko ni diwa ma takk.
Waaw.
Mu ni ko dimanche bee la doon takk sama jarbaat.
Ah.
Ñu ni ko sa jarbaat ban position la?
Waaw.
Même position bi ma doon la koy wax, ñetteel nga.
Waaw.
Waaw kay.
Fekk ne mat ngeen fanweer.
Fekk sax yow doo juróom-ñaareel.
Waa léegi yow bi nga rendre compte ndax gisaat nga ko wala ca nga ko gëj a gis wala nu mu demee? Jot nga caa am doom?
Parce que bi ma yëgee nouvelle boobu.
Waaw.
Toog naa benn lu yàgg gisuma ko.
Déggoo ko téléphone tamit?
Moom yow yaa koy woo.
Ah.
Moom danaa la sama liggéey daal aw ma sax jotu woote téléphone.
Waaye soo ko oowee di nga ko jot.
Soo ko woowee di nga ko jot.
Waaw, après?
Mais yaayam du la xam, kenn du la xam.
Waa léegi yow noo mujjee, yow laa bëgg a xam.
Ah, damaa mujj divorcé.
Divorcé après combien de temps?
Ma xool yàgg na kay. Mais dama ci yeete pour yeneen xale jigéen ñi bañ di fa dem.
Boobu jot waa bañ di fa dem ci Dakar.
Mi ngi ci région yëpp.
Ah.
Télé yi dañ koy gërëm, TFM daal laa gis télé bu ko
Ah, TFM duñu gërëm ñooñu, télé yi dañ koy gërëm.
Télé yi dañ koy gërëm, rajo yi dañ koy gërëm.
Ah, nu mu sant waa ji?
Tradipraticien la.
Nu mu sant? Ah, te ngaa wax doom.
Tudd tur su ma nee su ma waxee turam.
Tee nga wax sant bi rek. Tee nga wax sant bi.
Sëy la sant, sëy.
Ah waaw.
Sëy.
Waaw, man sama xam-xam bëriwul, jàppuma kenn, waaye baax na, baax na xam ne baax na nit ñi xam ne sëy la sant te tradipraticien la te dafa am ay clinique ci région yi, nee na ay fajukaay. Ah, dinaa la enquête comme doom.
Ay fajukaay wala ay gaañukaay?
Ah.
Da mi ngi noonu de.
Dëgg, gaañukaay. Ah, gaañukaay.
Parce que rajax gii muy rajax di dem nii, ñaata feebara ci war a am?
Ah, ñaata feebar cay mami.
Ñaata gone ci war a tëdd jóg yóbbaale seenu ndaw? Ñaata yaakaar yi nday la ñu tas? Ñaata gone ci war a dof? Ñaata gone ci war a wëlbatiku dem di ca mooy yàlla nañ ma baal, ndax gone lu mu tàmm ba pare jëlee ko ca.
Ak ñaata MST?
Moom laa lay laaj, moo tax man la ñaata feebar moo ca génne? Parce que comme moom ñi muy takk ñëpp kenn du xam kenn. Te ku dikk ku ne mu def na muy def. Su paree romb la jàll. Kooku takkul sax, dafa nekkaale ak ñoom, nañ wax wax ji.
Kii kay li mu def xaw ma.
Kooku ay laboratoire normalement dañ ko war a tëj, parce que kooku yorul labo, kooku tabaski màkka lay def ren di jéggi. Te maa ngi lay xamal ne la gis nga jikko bis bu saxee karaw demi sëg da koy màggetaale.
Gis nga taa dégg problème mbir mu doy waar moo nekk nii. Parce que Sénégal nit ñi xàmmewuñu tradipraticien. Sëriñ buy ñaanalaate, ñaan toog ñaan ngir yàlla pour que kii.
Yow ki muy wax ni xam nga ko?
Waaw, xam naa ko, xam naa ko. Isu ñu bari, man ñu bari dañ ma woo di ma wax même histoire bi comme lii nii, parce que man xam naa ñetti xale.
Dakar fan la fi nekk fii, ci ban koñ?
Nee nañ ci banlieue bi la nekk.
Doo wax ban koñ? Banlieue Enquêtal ma ko.
Non, man xaw ma exactement. Dinaa la ko enquêté suba wax la exactement ban quartier la.
Baax na. Baax na, jar na Enquête.
En tout cas mi ngi ci banlieue bi lañu la ma xale yi wax. Man xaw ma jëmmi waa ji, mais xale yi jigéen ñi may woo di ma ko kalaame, même personne bi di ma wax même scénario bi, kenn xamul nu mu toll.
Jar na wax sant bi nag.
Voilà.
Jar na wax koñ ba nag.
Jar na wax koñ ba, parce que nee nañ Thiès, Dakar ak ci région yi dafay dafay dem.
Waaye enquêtal ma ko rek yow, balaa thème bi jeex.
Incha Allah. Dinaa balaa thème bee jeex dañ ci am lu leneen lu ñu gën a wóor. Mais gis nga nit ñi dañu war a ràññee ki nga xam ni ndaw si dafa ñëw boppam di metti, nga ne ko sëñ bi kat dama bëgg nga moccal ma ko, ak sëñ bi kat man kat damaa nekk ci ay jafe-jafe, ma bëggoon nga lex sa xaaral ma, ak ki nga xam ni tradipraticien la, day joxe tey faj ci sunguf ak reen. Loolu
ci ligne bi, jëlal.
Allo, allo.
Allo mami, ça va?
Ça va bien, maa ngi lay ziar lu bëree bëri.
Yàlla yàlla nangu ziar.
Yow rek la ñuy déglu ci li ñuy waxtaane.
Waaw, dama bëggoon participer rek.
Acca, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, man sama j'ai man 22 ans laa am.
Waaw.
Mu bëggoon wax sama moroomu jigéen ñi, man je me rappelle bi may def troisième. Am na benn kër boo xam ne kooku mag la daal, mais doomam boobu mooy doomam mu ngi def sixième, mais daf ma takk.
Léegi mu ne ma suñu kër dafa am benn paa bu fa nekk dafay ñaanalaate. Yaay ji si boppam moo ma ko wax. Léegi bi ma demee, kooku dane ma demal nga woo sa yaay, sëriñ bi si boppam. Moo ne ma demal nga woo sa yaay. Bi ma ñëwee ma wax ko sama yaay. Sama yaay bi mu demee mu ne moom tamit mu ne ko ah li nga def tamit rafetlu naa si, ndax dëkk bi nu mu tojee nii, xale bu jigéen ñëw pour ñëw ñaanlu si nga ne ko dama woo sa yaay. Man de rus naa de, man mënuma ko nëbb sax sama yaay naan maa ngi dem ci sëriñ. Man sëriñ bu ma munti dem sama yaay moo ma fa yóbbu. Fu ma munti dem ñaanal sama yaay moo fa yóbbu, dina ma wutal lu ma sangaay. Maay sportif laa, damay def basket, xam nga rek yenn milieu yi boo ci nekkee il faut nga wut lu lay aar di ak yi. Mais man daal nit boo ne am nekkee yenn famille yoo xam ne nga am ay doom baay am ay doom ndey, rus nga def yenn yi. Te man sama yaay yéene naa ko loo xam ne bugguma di sëriñ yi daal mooy loolu, bugguma fa dem di ñu lay tëddee ak affaire yooyu.
Yéene ko téye sa bopp rek ba bés ba.
Billaay, te man sama yaay daf maa ñaanal. Man sama yaay daf maa ñaanal, moo tax man classe sax dama fay nekk di def devoir, nit yi topp ma diw doo génn, ma ne na ah bëgg a teral yaay rek, bàyyi leen ma ma jël point yëpp.
Kon yaa ngi ñaax sa morom yi.
Maa ngi leen di ñaax ñu moytu sëriñ yi. Dañ leen moytu bu baax. Ndax nit daal man daal sama gis-gis li ngeen wone nii depuis que ngeen def thème voyance moom, ku ñu naxati daf laa neex.
Daf la neex, dëgg la.
Ku ñu naxati Daf laa neex, barke Sëriñ Babacar.
daf la neex. Dëgg la, dëgg la.
Ku ñu naxati daf laa neex.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf. Xoolal démb sama doom ji oo woon fale Bamako. Nee ma 19 ans. Ñu ñëw ci seetkat bi, kooku ne ko duggal YouTube génneel ma fixe film X te ngeen toog ah.
Mais moo lay wan ne gis nga gàddu seen sac yooyu ñuy gàddoog seen blouse yi. Seen njàng yóbbuwu leen ci seetkat yi. Seen bëggante gu teel gii ñu nekke moo leen yóbbu ci seetkat yi.
Dañuy dem seeti seen petit copain yi.
C'est que nga taa dégg
kooku di leen wax baane ah ak daq bu la dëddu man dinaa xam.
Nga taa dégg nit ñi dañoo war a ràññee fajkat garabu olof. Léegi ñiy faj garabu wolof am na ci ñoo xam ne soo demee ni leen dama am problème ak sama jëkkër sax, ñu ne dañ la ciy jéem a ñaanal. Soo ne damaa bëgg a seet, ñu lay jëgg jéem a seetal. Léegi xàmmetoo fajkatu garabu wolof yi, seetkat bi ak ki nga xam ne mooy bu xaabee ñaaneelkat, ñoom ñëpp fi mu ne nii même liggéey bi leen la ñuy def. Loolu nañ ci def attention. Et puis na nit ñi di moytu ñi nga xam ne ñoo yor seen oto yi nekk ci marché yi, gàmm yeeg màggat yeeg gaar Mi ngi am ba léegi.
Ah, loolu ngay am ba léegi. Def ci genre baaf la yooyu.
Voilà, wékkoo ay jaan, wékkoo ay jaan fii di def ay affaire.
Ay janax.
Début man su ma rombi nit ñi wër leen, mais dama naan Sénégal ban dëkk la nekk, nit ñi ba léegi yeewaguñu. Ñooñu suñu xamoon dara duñu toog dem ca marché pour bëgg nit ñi kii leen. Ñaar la ñuy doon, sëñ ba nekk ci oto ba tegalay tànkam, kenn ki nekk ci digg bi yor micro bi.
Waaye Waaye yow kañ laa ree.
di wax. Ah.
Ki nekkoon ci R4 bi.
Waaw.
Ci yow imagine ba ànd ak mami.
Non, kooku ma
Borom or ya.
Non ça va nga oh non balaa boobu moom kooku daf ko woo ne ko rombal sa xarit bi tibb ko.
Bu ko mu romb ko biir.
Loolu dama koy ree ba tey suba.
Ab R4 sax nga dul wàcc di wax ak man.
Gis nga ba léegi sama benn xarit da nee na dafa romb yaraax.
Waaye saa yooyu bëri na fii tey.
am Ay nit yuy débat ci émission bi. Ñu naan waaw ñoom taa déggeen moom ak ñoom doy baan li ñuy wax. Dañoo war a toog xam wax xam war a xam ne du ñëpp. Benn waay bu yor géew, yor micro am, nit ñi wër ko.
Ah te ñu du ñëpp.
ñuy wax Wa du ñu ñëpp.
Kon moom mooy vrai ba.
Ñoom ñoo nekk. Non, soo xamee dara doo publicité. Te gis nga Sénégalais yi, rajo yeeg télé yi, dafa jot ñuy wax askan wi dëgg. Suñ toogee ci télé bi di wax askan wi dëgg. Allo.
Allo.
Oui.
Allo.
Allo, oui, ñu ngi lay dégg soxna si, ça va?
Ça va, alhamdulilah, Ndoye Bane.
Oui, ça va bien.
Anta Dégé.
Ñu ngi lay dégg.
Ñu ngi lay ziar.
Anta Dégé.
Na nga def maa fi?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Taa Dégé, seen thème bi laa bëggoon participer.
Ñëpp a ngi lay déglu maa fi.
Man damay wax ni sëriñ yi.
Bu xaaba yi.
Waaw, bu xaaba yi sax moo gën a kii. Yàq nañ sama diggante ak sama yaay.
Ci naka?
Man sama yaay sama xarit la woon. Toog na 10 ans dëkkuñu ensemble parce que dafa voyagé, mi ngi États-Unis.
Na nga dellu si lii rek laa soxla.
Waaw, lu neexee nii lu tax mu dem.
Xoola keroog ki ne seetkat bi nga xamante ne dafa dox diggante yaayam parce que dafay dem wax yaayam ne sa jëkkëru doom ji dalaa nab. Waaye
Mais moom comme eggalewul waxam, nañu dimbali duggaat, mais dafa am lu ma dégg ci tàmbali wax ji.
Wala mu woo ma rek.
Mooy maag sama yaay jubootuñu, bu mu ko lal nday dallu gëléem la amul remplaçant.
Nañ ko déglu, mën na am sax ca ndey jee.
Ñoom fu ne lañ lay jaay. Yow kaay wax la. Dégg naa am na benn seetkat boo xamante ne raatale na New York. Lii moom femme li muy nettali bi mu ñëwee nettali ba. Yow daal dégg naa seetkat ba daal bu jigéen ba daal. Dégg naa ba muy ñibbi, ba muy jógee New York, xam nga siwo peinture yi.
Waaw.
Moom la am ci or ba mu fees.
Wax na dëgg.
Nde ma dégg naa borom salon yaak ña fa nekk ak ñay def business, ku ñëw daal ne la lim lay defal daal ci lamu or la la koy defal wala jaaro ba.
Eh waay.
Dégg naa lamu or ya di dàq.
Kii am fulla.
Dégg naa siwo kii, ma ne ko kooku am fulla.
Tay damay seet, mais la mu or laay seetee.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay ziar ba.
Ñoo ngi delloo ziar bu baax.
Jaajëf, jaajëf.
Waaw, man dama bëggoon joxe rek benn anecdote ci émission bi. Bu fee rond point case ba.
Rond point case ba genn.
Waaw, dafa am benn waay bu fay nekk, c'est-à-dire que da lay jox genre téere boo xam te ni dërëm a ci nekk.
Dërëm.
Te waaw, te naa laa doo boo ko takkee doo mës a tàkkali koo xaalis.
Wax na fenul de.
Dëgg, ma nga fa de.
Daa fenul de.
Waaw, xam nga au fait je me dis que ni sénégalais xaw ma dañoo kii duñ dul xalaat wala. Takk dërëm kay doo mës a tàkkali
Téere bi lay def dërëm jox la ne la fekk yaa ngi koy takk doo tàqale ko xaalis.
Xaalis la kay.
Xam nga ku takk dërëm tamit doo mës a tàkkali koo xaalis.
Waaye ma ne dërëm rek, ci dërëm rek nga yem nag.
Waaw.
Ah, ci dërëm rek.
Waaw, man de seen émission ba mu ko dalee seetaan ba tey rek gëm
Te kooku nag su waatee du lakk de. Kooku su waatee du lakk parce que téere bi am na dërëm.
Am na dërëm.
Am na dërëm, waaw.
Yeggalil maa fii.
Waaw, man ni ba mu dalee émission seetaan seen émission ba tey. Gëm naa ne dootuma demati ci sëriñ ndax yee ngeen ñu ci lu bari.
Baax na.
Ñu ngi leen di remercier bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Gis nga, c'est que suñu doon déglu de pare di topp dina baax. Mais dañuy déglu émission bi, ñu toog 6 mois dégguñu émission bu mel nii, ñu commencé di demaat. Wala ñu jaaxle rek demaat. Te gis nga yenn boxaaba yi, am na ci ñoo xam ne tout dañuy suñ demee ci rajo yi, duñ wax de dëgg dëgg askan wi. Soo demee ci rajo, da ngaa war a askan wi, man kat damaa jënd émission bii. Wala waa rajo ba wala waa télé ba ni leen lii publicité la.
Waaw. Joxe ay numéro.
Joxe ay numéro.
moo tax ma ne Ani CNRA.
Mais am na ñoo xam ne
Ani CNRA, parce que man am na leen loo démb rek, am na leen lu ma seetaan, dama doon bëgg jooy. Ça veut dire ñi nga xamante ne ñoom ñoo utiliser télé yooyu, jël commercial kooku fay nangam di jaar di wax ñu koy naan bindal sa numéro téléphone ak nangam ak wala rajo yi. Ani CNRA? Parce que tamit loolu pour dimbale sénégalais yi tamit CNRA war na ci jóg. Xam naa ni débordé nañu waaye war nañ ci jóg.
Mais dafa am Daf ci am nag bu gën a neex. Mooy dafa am benn rajo boo xam ne moom seet rek lay liggéey. Benn femme nekk fa, boo ko gisee lu tuuti la nii. Mais dafa jékki-jékki ci suufu immeuble boobu noonu. Fa la lijjanti ba kot kotal fa ab néegam. Léegi bu la seetalee ci kaw ba pare danaan la nañ wàcc suuf ma compal la.
Jël ma ci suuf.
Waaw. Moom da ngay wax ak moom ci kaw, fay ci kaw, wàcc jël ko ci suuf.
Te Par exemple am na da ngay gis ay sax ay émission yoo xam ni chaque semaine ñu indi benn buxaaba mu toog di wax.
Du dëgg du yoon.
Man semaine passée seetaan naa benn buxaaba, li ma doon def fii.
Moom la doon def.
Loolu la doon def ba dëkk bi yëpp di ma woo. Man seetaanu ma ko woon, jékki-jékki nit ñi commencé ni ma woo, ma gis li ma ni ma leen façon nax bi ma leen woon, la même chose loolu la def. Dégg nga, nga gis ay te puis nit ki mën dëggantaan, ki mën a ñaan mu jàpp, yàlla rek mooy nangu. Mais ñi mën dëgg-dëgg duñu bàkku, duñu dem ci rajo, duñu toog dem ci télé, ñoom ñooy publicité seen bopp. Gynécologue wala sage-femme bi nga xam ne dafa sedd loxo aay publicité wul. Te fu mu dem ñu fekk ko fa.
Mais réseau yi nga xam ne da nga koy dégg.
Waaw.
Nga xamante ne dañuy mujjee ba di la dugal ci ay affaire ay or. Gëmloo ne or la, fekk ne bronze bi la ñuy jël ba nga xam ne ay millions yu bëri da ngay dégg, ay 500 millions.
Ñu dóor leen.
200 millions. Mais ñooñu loolu lépp ci seet bi lay commencé. Parce que da ngay gis sa benn ancien xarit wala boog sa benn xarit boo xam ne daf la teg bët te xamuloon daf la teg bët. Jékki-jékki xam na ne yow loo nga yor nga loo yorul. Wala boog yor nga ay biens yoo mën a jaay. Mais ñu jaay la. Léegi nag ni ñu lay jaayee moom dina toog, xam na sa xarit la, mu ngi lay fréquenté, nekk sa kër. Fa lay añee, fa lay réeree. Moo tax gis nga dunguru yi nekk di ah to léeg-léeg nga gis jigéen boo xam ne du bëgg dunguru bi topp jëkkëram tout le temps, xam na ni jëkkër ji lu mu dugg dunguru yooyu.
Dunguru ba la.
Waaye ñoom déjà dañu lay njëkk a écarté ba nga xam ne sa jëkkër dañ leen a abul fàtte de. Jigéen soppal te di wóolu de. Gis nga téere bi bu ko sa jabar gis de, bu mu yëg la ñuy dox nangam la ñu écarté la, xëy suba ne la dafa am kenn koo xamante ne ñëwal nga seetlu génnee. Foofu la ñuy commencé. Yóbbu la ci mel ni ku mel ni Ndoye Bane.
Gi nga taa
Su ko defee nga taxawal ma wax la affaire bronze boobu, c'est très important parce que Liñ fi tëj ndax loolu bëri na.
bronze bi, waaw.
Nga xam ne dañuy commencé ak yow jékki-jékki di lay naan ay affaire ay réseau or. Yóbbu la ba Mali. Yóbbu la ba xawma fan di la defaloo ay voyage.
Guinée.
Xëy suba indi gaal yooyu ngay wax. Def ci bronze buy takk.
Gaalu firdo.
Yaa ngi dégg ci kaw ñu jox la or ne la demal testé ji, nga jël benn lingot bi dem fii nii am na ay kilifa laa la wax, ay mag.
Looloo leen daaneel. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Oui.
Aleykum salaam. Ana Tade Gueye.
Mi ngi lay déggee.
Ma fille.
Salaamaaleykum Tade Gueye, na nga def?
Na ngeen def?
Ñoo ngi fi, maa ngi nuyu ñëpp, mami ak Ndoye Bane.
Ñu ngi lay fay.
Macha Allah. Bismillah.
Dama doon woote pour participer. Maa ngi fi Europe. Dama ñëw xool ci internet bi, ma gis
thème bi.
Thème bi. Man il faut ma participer parce que lii du Sénégal kese. Ñun ñoo ngi fi Europe. Benn bés dama amoon ay problème. Ci sama liggéey léegi ma wax ko sama xarit. Sama xarit mu ne ma yow am da nga foog ne dëkk bi comme ñëpp yow la nga mel. Foog nga dem xool des fois ñun dañu am suñu réalité. Ma ne ko man loolu xaw ma ko parce que suñu waa kër xamuñu ko. Léegi mu convaincre ma, wax ma ba convaincre ma. Ma ne ko ok, yow léegi gunge ma. Mu ne ma ki ma xam sax yow, comme man sama yaay làkkat la. Mu ne ma ki ma xam sax moom ak sa yaay am moom tam làkkat la, làkk bi sa làkk bi yaay sa yaay di làkk lay làkk. Léegi ma ànd ak moom, ma ne ko ok, ma ànd ak moom. Bi ñu demee ba foofu, bi ñu yeggee léegi kooku mu jël ñu. Bi ñu jëlee ma ne ko léegi man dama bëgg sama xarit bi toog parce que man xaw ma lii. Après mu ne déedéet, sa xarit bi jarul mooy toog. Sama xarit bi mu ne léegi garaawul, bàyyi ma toog ci buntu bi.
Foofu ci Europe.
Ci Europe. Léegi ñu ko mu ne ma loo bëggoon? Ma ne ko ah man xaw ma, yow laa bëgg nga wax ma lan moo nekk sama soxla. Léegi mu ne ma waa kon léegi ñaanal fii. Ma ñaan.
Mu jox la lan?
Ma jox ko ci Bic la ma.
lu mu la doon seetale? Bic.
Waaw. Bic la ma jox. Bi nga ma joxee bic bi, ma ñaan ci bic bi, mu bind. Mu bind ba pare mu xool ma, mu ne ma ah yow de li nga am li da nga bëri tolof tolof. Ma xool ko, ma ne ko ah. Mu ne ma waa wante lii mën naa ko dindi. Mu ne ko ah kon alhamdulilah. Rek mu ne ma am nga jëkkër? Ma ne ko yow gisoo ko ne am naa jëkkër.
Maanaam sa seet bi daal wanu la sama situation matrimoniale.
Exactement.
Waaye yeggali.
Mu ne ma dama lay laaj, seet bi moom moo wax dama lay laaj. Ma ne ko déedéet, am nga jëkkër, aw ma jëkkër. Mu ne ma ah, mu xool ma xool ma xool ma, xamul lu muy wax, mu tourné, mu nekk daal di positif, mu toog. Ma ne ko lan la, mbaa jàmm la? Mu ne ma déet, man de am na lu ma la bëgg a wax wante xaw ma nu ma la koy waxee. Ma ne ko waxal rek.
Nga ne ko maa ngi lay déglu.
Waaw, ma ne ko waxal rek, maa ngi lay déglu. Mu ne ah man de xaw ma nu ma lay waxee bi. Ma ne ko waxal rek. Mu ne ma ki nekk, mu ne ma kii sa xarit la. Ma ne ko waaw. Mu ne ma waaw. Mu ne ma moom kon xam na. Ma ne ko ah. Mu ne ma ne ko léegi kon wax ma rek. Mu ne ma waa li nga amul jëkkër moom ma jaaxal, mais am nga copain? Ma ne ko waa am naa copain. Rek mu ne ma waa parce que lii il faut que ma ñu def la daal dara su loo xam ci sa kanam lañ koy def.
Maanaam dafa am lu muy placé ci sa kanam moom.
Waaw, pour loolu dañ. Mu ne ma mos nga sekk ak góor? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ñaata at nga am? Ma ne ko 27 ans. Mu ne 27 ans? Yow nga ne mosoo sekk ak góor? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma mosoo sëy? Ma ne ko déedéet. Mu ne ah loolu dina ma jaaxal. Yow nga dëkk ci dëkk bi, nga nekk doomu dëkk bi. Ba pare yow nga ne mosoo am góor. Mosoo xam góor. Ma ne ko nekk doomu dëkk bi. Sama waajur dañ ma jàngal alxuraan. Soriwuma ci nag, wante ak ay valeur. C'est pas parce que ci doomu dëkk fii laa dëkk que dama war a fekk góor. Mu ne ah man de jommi naa. Dëkk ci dëkk bi, nekk doomu dëkk bi, am ak âge bi nga am, yow nga ne mosoo xam góor.
Après noo leen mujjee? Après noo leen mujjee?
Mu ne ma waaw, mu ne ma waaw man de lii parce que sa xarit bi nga àndal sax. Mu ne kii sa xarit la. Ma ne ko waaw. Mu ne yàgg ngeen? Mu ne ko waaw yàgg nañ, ñoo dëkk. Rek mu ne ma moom de mos naa ko defaral.
Loolu laa la bëgg a wax. Kon sa xarit bi moom tamit dindil na ko dara ca kanam ga.
Ma ne ma waaw, mu ne ma, ma ne ko xam nga lan la? Mu ne ma, ma ne ko loolu yéen ñaar yéen a ko sekk, man mosuma ko wax. Te jugé wu ma ko tamit. Mais yow lan nga bëgg exactement, lan ngay def sama kanam? Mu ne il faut que ñu sekk dara pour ma mën la ko defaral pour loolu dañ. Ma ne ko yow, mu ne ma, ma ne ko kon Ma ne ko man li ma jàng alxuraan moo tax. Mu ne ma waaye yow nga jàng alxuraan, man am na daal lu mu wax ba mu ne ma comme si dafa bëggoon wax ne que ne j'étais trop vieille pour bañ a fekk ak góor, mais trop jeune pour di wax yenn wax yi ci alxuraan.
Waaye daal après daal ca nga fa gëj.
Waaw, après mu ne ma wante lii moom su ma la ko defarul day daf ma ne lii moom su ma ko defarul ay góor dinañ la fowe.
Ay góor dinañ la fowe.
Waaw, man ay góor dinañ ma fowe.
Benn ci moom.
Ay góor yu bari dinañ ma fowe.
Waaw, après noo leen mujj?
Ma xool ko, ma ne ko yow, mu ne ma ne ko yow yaa ngi nii xool ma. Mënoo ma woon wax li nga bëgg a wax. Nga tourner autour du pot. Léegi nga ñëw nga ne ma ay góor dinañ ma fowe. Ma ne ko ni nga amulee fit pour wax ma lii, noonu la yeneen góor yi di bañ a am fit pour wax ma yenn yi. Ma ne ko ñaata laa la ameel? Rek ma mu ne ma déedéet, yow koy jëlal xaalis bi, jëlal, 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 may naa la ko. Yow koy jëlal xaalis bi, may naa la ko, def ko paas, man gis naa ne yoroo dara. Ma ne ko man maa la ne yoruma. Yow am nga chance, su ma dul woon seet dara dama lay porter plainte. Ma génn dem sama yoon.
Nga génn, an sa xarit ba
Sama xarit bi nag, waaw, ma génn, ma ne sama xarit bi kii de jox delloo na ma li ma ko waroon jox. Mu ne ma delloo kii ni mu bëggee xaalis moom ñu delloo la ko. Ma ne ko waaw, ma ne ko yow mënoo fekk ak paa bi dara. Mu ne ma déedéet, paa bi daf may defaral rek, dafa defar ay ñaan rek. Ma ne ko ah, ma ne ko ok, baax na. Bés boo parewee pour wax ma lan nga fekk ci paa bi, man tam dinaa la wax lan moo tax paa bi delloo ma xaalis. Ma bàyyi. Depuis lors ma ne man ay affaire yu seet du ma ko defati.
Waaye yaay yeey.
Bàyyi.
Ma ne ko yaay yeey doom dangaa rëcc.
Daa rëcc moos.
Dafa rëcc rëcc.
Et puis xam nga yow gis nga mami sànq bi nga tijjee, da nga wax lu am solo. Am na ñenn ñoo xamante ne liñ leen def ci jaarale ko ci seet ne duñ ko mës a nettali. Bu xaabee parce que ñoom dañu lay xemmem. Dégg nga sànq ki wootee Thiès nee na dafa am lenn loo xam ne dafay mel ne da nga am coup de foudre ci ñoom. Da nga ciy gis ay jigéen yoo xamante ne moo tax gis nga nee naa la ña nga xam ne ñoo ñooy dem foofu. Suñu demee ba xalaat ne sax seytaane yóbbu ne leen foofu te mënuñ ñàkk nañu muuru. Parce que dem fa ça veut dire yenn col yi nga xamante ne dañu lay xemmam ba pare ñoom ci seen bopp dañu naan kii quel que soit alpha nu mu mënee dem dinaa ko am. Xam nga ñoom xam nga Non, nee naa ñoom suñ demee ba seytaan yóbbu la ba mënul ñàkk sax duñu muuru seen awra yi.
Ne la muuru. Gars yi dañ lay-
Dem fa kat gis paccalak lu ne nga def ko.
Loolu du ci dara.
Ah.
Muuru gars yi di la muuru ci xel nga naan da ngay toog ñu lay xool summi nen la.
Ah.
Waaw, yow soo muuroo.
Ah.
Dañ lay toog di la xool futti nañ la imaginer la.
Parce que ndaw si ma woo démb dafa am jëkkër. Nee na dafa am problème ak jëkkëram. Nee na bi ma amee problème ak jëkkëram xelam jàpp ko ni nekk dafa war a dem ci benn seetkat. Nee na ba mu demee ci seetkat bi, nee na mu toog di ko expliquer problème ak jëkkëram, kooku di seet ba si yàgg jékki-jékki siggi ne ko yow doo ñëw ma takk la, looy doyee sa jëkkër ji. Nee na moom dafa choqué parce que mu ngi ci buum. Déjà moom ma nga daw si ñëw di seet kii, nee na waa ji ak ni mu amee fitu siggi ne ko looy doyee sa jëkkër ji, doo ñëw ma takk la. Xam nga kooku déjà mu ngi ci tànku caay-caay. Moo tax jigéen ñi foog ñu muus. Am na keneen koo xamante ne nee na dafa am benn copine am boo xamante ne daf ko yóbbu woon ci seetkat genre bu xaa ba dóorkat yi. Nee na moom bi nga xamante ne ni ko copine bi mu ngi ko fa yóbbu, nee na moom tamit mu toog ci jigéen ñi bi ñuy xaar, nee na mu mel ni xelam daf ko ne tekkil bijou yi nga takk yëpp. Parce que nee na mu ngi takkoon ay or, nee na mu commencé di summi jaaro yi, summi lam yeeg ceen geeg yooyu. Xarit bi ne ko looy def nii? Mu ne ko parce que kii su ma duggee ak moom mu gis sama or yi ci la may gën a sawar a dóor. Léegi nag su ma gisee ma ndóol takku ma dara xëy na sax ne dina tane.
Weexal gi gën a wàcc.
Mais dafa ëpp.
Gis nga taa diggéen, gis nga jigéen da loolu message bu may lancé képp kuy jigéen la ci nekk.
Ak sangat bi ma lay joxe foog mu am or.
Voilà, message bu may lancé la pour jigéen ñu àdduna bi yëpp. Jigéen su amee bu xaaba bu baax, bu mën a liggéey, bu ragal yàlla, boo xam ne li naan su ñaanee yàlla léeg-léeg yàlla ruus ko mu nangu, moroomum du fa yóbbu moroomu jigéenam. Fa mu gis lu bon lay gàddu moroomum jigéen pour jigéenam pour ñu def ko lu bon loolu. Moo tax toujours ma naan la femme ngàdd femme.
Femme détruit femme.
Détruit femme. Dañuy dem ci benn buxaaba, buxaaba ba def leen lu bon. Ñu complot ak buxaaba ba pour yàqal seen beneen moroomu xarit. Moo tax képp ko ci jigéen, sa moroomu jigéen jël la ni la ah man de xam naa seetkat bu baax wala sëriñ bu baax, nang ca def ndànk. Ndaxte la lay metti lay tas sab sëy fa lay jóge, la lay tàqaleeg sa yaay fa lay jóge, lan lay dàqe sa liggéeyukaay fa lay jóge. Te bu kookee sa xarit boobee su moytu, soo amul jëkkër, soo moytu, soo ko toppee ba topp ko, soo ñàkkee sa sëy moom mooy dugg. Ñu ci bari ñi ñàkk seen sëy, seen ñi nga xam ne seen jëkkër dafa takk seen xarit, suñ ko toppee ba topp ko, sa xarit boobu mus naa am fu mu la yóbbu woon. Jigéen ñi nañuy moytu lool seen moroom jigéen boo xam ne du sa mbokk, du sa dara. Yenn saa yi sax sa mbokk jël la yóbbu la ci sëriñ, sëriñ ba détruire la. Waxtu ma la ab xarit.
Mais est-ce que xam Nga lan ñan ñooy gën a nekk victime yi? Léegi sax góor ñi kenn dàqu leen dem ci seetkat. Seetkat yi soo ñëwee léegi ni nga wax ne que dañuy rangale ay tablettu nen. Noonu la ñuy rangale ay kànnaar yu ñu def fi weex ba Kànnaar yi da ngay ñëw seen gannaaw foofu.
Waaw, kànnaar yi.
Am na lu ma 200 kànnaar yoo xam ne wërale nañ ci affaire bu weex boobu. Poqe.
Allo.
Ñëw ci poqe boobu ak ci kànnaar bi.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui. Allo.
Allo.
Oui, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Soxna si, noo def, fooy wootee?
Ça va, maa ngi wootee fii Dakar.
Waaw.
Waaw, dama bëggoon participer ci émission bi balaa muy jeex.
Waaw.
Ñëpp a ngi lay dégg. Wàññil télé bi, wàññil télé bi.
Waaw, d'accord.
Waaw, bu ñu dégloo ci télé bi dafay yéex te dafay tax.
Juste benn témoignage bu gaaw.
Waa, jëla sa télécommande nga wàññi volume mu télé bi.
Waaw, ça y est, c'est fait.
Waaw, wàññi, voilà. Bismillah.
Man daal benn lu ñuy wax tradipraticien laa demoon seeti. Parce que man problème mu anémie de moom moo fa yóbbu woon. Waaye waa ji daal mujj gi bëgg na fa def ay massage gi ci anémie simple.
Anémie.
Anémie de moom moo fa yóbbu.
Maanaam Maanaam massage mooy la?
yóbbu ma fa. Nee na daal waa massage baax na sekk. Sénégalais yi xamuñu massage.
Ku lay massé?
Génn na fi xanaa moom ci anémie. Ma ne ko anémie ba ci massage.
Waa léegi ne, waa léegi nettali ba.
Ñëw na fa toog, invité nga ko, bëgguma wax turam parce que xam nañ ko. Invité nga ko sa plateau, mu ñëw toog. Jour boobu bëggoon naa woote. Mais bon, ni danga koy suturaal. Waa ji daf lay laaj sa Skype, ne la comme yow nekkoo Sénégal, danga may jox sa Skype, comme ça ñuy waxtaan problème santé boo am, ma mën la jox ay garab. Il soigne par les plantes. Mais waa ji daal si Skype na la laaj ay, dafay commencé di wax ay wax yoo xamante ni vraiment c'est déplacé. Ay position sexuelle, ngeen baal ma de, ay wax yu déplacé daal la koy wax.
Ci anémie bi rek.
Ci anémie loo xamante ni yow anémie moo la fa yóbbu, ñàkkum truc.
Tension de boo fa
ñàkkum fer. Enfin bref, dama xaw a yàkkamti moo tax, mais je voulais participer pour.
Waaw ma ne, waaw ma ne.
Koo xamante ni ñëpp xam nañ ko, il est en contact, ci benn école la nekk, day jàngale. Donc c'est dangereux pour les petites filles. Bëgguma wax turam nag, mais dafay ñëw sa plateau boobu nga koy invité.
Kan?
Moi je l'ai vu.
Plateau kan?
Mu toog foofu yow Tata Degen.
Nu mu sant?
Ii non, su ma xëy nu mu sant.
Ah waay, wax ma sant bi yow, bul dem te waxoo ma sant bi.
Dañ koy suturaal. Yàlla dafa ne
déedéet, bu ko suturaal, waxal sant bi kese.
Yee, su ma ko waxee dañuy comprendre.
Moo doom tee ngaa wax sant bi te bul wax tur bi,
dinaa la woo après, dinaa la wax ak woo après ma wax la kan la.
Ah, ko kay jar naa wax.
Léegi woo ma ci sama numéro bi man. Woo na Na ma.
ma sa numéro.
Ndoye Bane, répéter sa numéro.
77 632.
632.
73 69.
73 60.
9.
77 637.
Non, non, 632.
632.
73.
69 632, c'est pas 37.
Naa la woo. D'accord, soo émission bi jeexee dinaa la
Ah, gaawal, kuy soigné par les plantes ba pare mës fee toog.
Mos a toog.
Ay, wax ma sant bi balaa ngay dem doom.
Non, nañ bàyyi noonu.
Ah doom, yéeme na, yéeme.
Xam nga lu ma def ay ree.
Allez, au revoir.
Ok, merci. Dama xam ne ku animé rek ñu maase la.
Soo tension.
Xam naa ko am tension wala ko am Bis boo fa demee ci ci bërigo.
Soo amee jabet nag. Soo amee jabet dee
Et puis taa dégg xam nga sànq da nga wax nga ne ñi gën a nekk victime. Xam nga affaire dóor yi, ñan ñoo ci gën a sonn? Mooy rabu àll yi. Sonal nañ leen torop ci wàllum dóor mi.
Maanaam rabu àll mooy la?
Barki démb li ndooy di wax noonu, ki doon wane comme li ndooy doon def. Boo xoolee ci ginnaawam, picc moo xamante ne daanaka buñ dindee bopp bet da lay wóor ne kenn suqiwu ko, kenn def ko dara, ñu ngi ko wékk. Muus moo xamante ne dafa am lu nekk ci biir bopp bi rek lañ dindi, mais da lay wóor ne tànki muus meeg yooyu dañ ko weer noonu ba mu wow. Ay façon xeetu ñàng yoo xamante ne Ci biir néeg bi di ci tiitalaate.
Fu ñu koy def ci néeg bi?
Te xam nga yooyu noonu del seetlu nen yi, ginaar yi, xar yi, bëy yi, booy xool ñoom ñoo
Ministère de
Yow kañ ngay indi kanaara bu bleu bi?
Moom la ñuy tëjee émission bi.
Waaw kay.
Ministère de l'élevage war na cee wax.
Bu ñuul.
C'est-à-dire jour bi ñuy tëj émission bi, bi émission bi di jeex, comme ñoom dañoo bëgg ñu wàcc leen, dinañ leen wàcc, mais su jour boobaa nañ ñu indi beneen table tegal ñu ko fii, ndax jour boobu maa ngi dooy du ñu toog, du ñu taxaw.
Il faut ñu dóor.
Faaw ñu dóor comme ñoom, wan leen que ne ñoom dóor dàqu ñu ko te fi ñuy xalaatee ñun foofu la ñuy xalaatee.
Loolu Dig nañ leen ko suñuy tëj la semaine prochaine, ndax tëjaguñu, dégg nga.
Parce que jour boobu xam nga yaa ngi may laaj ci poqe.
Waaw.
Boo seetloo poqe dafa manqué léegi Sénégal, ndax koo seen ma ngay xaaw di dem.
Kanda yooyu tax bu manqué li wala.
Poqe suñu maam yi ñoo ko daan yor, dañu ci defal ay fasu kii, fasu bañ buy metti, fasu leneen ak leneen. Léegi poqe dafa yàqu, ndax mami Jóob mu xamul dara poqe guro lay fowee. Abidjan sax guro jeex na fa.
Te ak Guinée, xam nga léegi kanda yooyu dañ ko def kanda industriel, comme waa ji tekki woon nomba ba fekk ci observateur, xam naa.
Mais kànnaar bi ak jaaro bi ñoo yem rek ah.
Jaaro bi itam per yi fii dong lañ koy jëndee.
Waaw.
Ñëw tëgglu addunay jaaro, jël ko ñaf ci. Naan jaaro bi, jaaro bi, jaaro Gis nga jaaro bi tax ñuy wax jaaro.
biir Observateur.
Bis bu ma ko takkoon, boo ma xoolee ne kii lu mu xewle. Parce que ñetti li ñuy takk yépp lay am. Te day am bopp, dañ koy tëj. Jaaro booboo tax ñuy wax jaaro, bu dee wootal lañ ciy wut ak muslaay ak yeneen ak yeneen. Nañuy waxante li fi nekk waaye te wàññi naxante yi tamit dafa metti.
Waaw, léegi de ko romb mi ngi soli jaaro.
Beneen bi ci topp mooy gis nga kànnaar yooyu ngay wax noonu. Kànnaar yi amoon na. Am nañu ko mën ba nëgëni. Mais lu ci ëpp ak caay-caay la, ndax dalay wootalal jigéen wala mu wootalal la góor.
Boo dem kànnaar yaa nga fa.
Léegi nag bul ba tey damay ñëwaat ci beneen côté bi nga xamante ne ni dañoo jàpp ne góor ñi rek kay def, mais jigéen ñi léegi dañuy wuti kànnaar di tëj xale yu góor yi pour ñuy ñëw.
Maanaam?
Jeeg ji léegi dañuy kànnaar xale yu góor yi.
Ah, ma defee kànnaar góor yi lañ ko daan def.
Déedéet, jeeg ji léegi dañuy kànnaar xale yu góor yi comme ni ñuy takkee téere baj-baj.
Waaw.
Góor góor romb mu baj-baj.
Te
Téere baj-baj, téere waa ji bu koy bind kayit gi ci kaw kii bi la koy teg. Faat Jóob cil maxa daal di jël big bi bind téere baj-baj.
Daf ko maanaam jigéen ji day sumee ko mu teg.
Waaw.
Te gif bi ci yaramam.
Waaw.
Ne ko daf koy bindal Pour ba am bayre la.
Daal di koy bindal téere baj-baj. Non, baj-baj bi, c'est-à-dire góor góor romb mu baj-baji topp la. Góor góor romb am xelam a ngi ci yow. Loolu sax mooy loo nit ki la.
Léegi dama bëggoon tuuti mami ñu ñëw ci li nga xamante ne que mooy xeetu seet yi. Parce que xam nga wax naa la ndaw si nga xam ne nee na dafa dem waa ji siggi xool ko ba si yàgg ne ko looy doyee sa jëkkër ji, doo ñëw ma takk.
Non, kooku moom da koo yeb.
Non, non, je veux dire ñëpp la ñu yeb. Parce que man jàpp naa ne sa jëkkër su fekkente ne que am nga problème ak moom, am na yeneen solution ak yeneen canevas yoo war a seet ci sa bopp ak ci bëgg-bëggam moom ak ci roofi ganaar rek ak na nga ko koy joxee ak tuubi ruubi dootuma ko dolli ak ay xeetu wàccee sa bopp yoo xamante ne doo dem ca ka nga xamante ne mooy seet.
Laal nga fu ma neex balaa ndooyee jàll.
Waaw.
Wàcce sa bopp boobu nga wax.
Waaw.
Boo demee ca seetkat ba da ngay yóbbaale kol. Soo ñëwee da ngay damm say oom, sajj say xef, sëgg nag di ko raayaka di ko wax wax ju neex. Lu la raay mayul matt mën na la ko maye.
Jërëjëf.
La mu lay laaj ngay dukk dukkee ka dang dangi ci naaj bu tàng bi, dem marché jëndi dugub, dem marché jëndi leget, dem marché jëndi ginaar, ŋàbb ko di jaagar jaagar yi na xorondom bu ayee tuuru famille. Soo ko defoon ci sa watu jëkkër jubóog sa jëkkër.
Soo eggee ci moom
Am fi benn sëy bu fi amul problème.
Soo eggee ci moom sukk.
Gis nga la nga nar a yóbbul sëriñ ba. Demal nga jël ko nga jënd jee ko bassin bu weex taal teg cay daal.
Xam nga lan Xam nga Lan la ma benn jeeg wax?
Baa nga jënd parfum bu baax ñëw sukk. jeeg day jébbalu.
Nee ma fu mu nekk nii damay baalu yàlla ak fu ma toll. Mu ne ma parce que am nay jamono joo xam ne man ak sama ay moroom yu bëri yoo xam ne benn seetkat boo xamante ne bu nekkoon Castor nee na ku fa dem jënd loolu na la rees. Yaa ngi dégg? Am loo xamante ne moom daf koy def ci rees bi lu jóge ci moom. Ba pare ngemb loola rees ba junj na doy borom xel.
Nga
ngemb loola rees ba pare guddi nga toggee ko sa jëkkër. Ma ne ko yow kat ñaata ñaata góor a dee dem cinquième continent ndax rees boobu.
Te noob noob yu bon a ngi noonu.
Mu ne nee na waa ji ci jëm boppam dafay am lenn loo xamante ne daf koy jëlee ci kanamam, junj doy na borom xel. Nee na am nu mu def ci rees ba dugal ko ci ba pare ne la fu mu ne nii ngembul nga ngemb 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 ba guddi sa jëkkër di waaj a wàcc, nañu ma jéggal ci wax ci nga toggal ko yëf ba. Jeeg oo ma wax ma ne ma nii kii nii à l'époque Castor la nekkoon, mu ne ma rees desatul ca marché Castor ba. Ah, léegi nag kon ñaata doom nag, ñaata góor ñoo dem cinquième continent?
Allo.
Deewuñu.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam sama sëriñ.
Sëñ Baan, ziar nañ leen ak soxna yu baax yi nga toogal yéen ñëpp, ñu leen di ziar te kontaan ci émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lenn dong moo ñu xaw a déranger mooy da ngay yàgg trop ci kii bi. Mais loolu amul solo.
Ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax, ñu ngi ciy jéggalu.
Mooy ñu wax li nga xam ni mooy yeete comme ni ngeen koy defee. Lenn dong laa bëgg ngeen lijjanti ko, soxna si dëgën wax na ko. Mooy gis nga télévision yi jël yenn nit ñi chaque heure, chaque jour, chaque seconde ñu nekk ci télé dina mën naa lii, mën naa lii, mën naa lii. Hôpitaux yi kenn dematu ci na nit ñi xam ni ñooñu am na lu ñu mën, kenn du ko wax. Mais hôpitaux yi kenn dematu ci ndax ñooñu kenn xamul ndax léegi dañuy seet, ndax léegi wala dañuy gisaane, ndax léegi dañoo yor ay reen di ko joxe. Boo feebar sa biir met ñu ni mën nañ koo faj, sa dënnu met mën nañ koo faj, sa biir buy daw mën nañ koo faj, mën nañ koo faj.
sa sëy
Mais ñun koo xam ne mën nga faj lépp, xanaa yaa yàlla.
Ah, nee na dañuy faj Ebola sax, accident, lépp la ñuy faj ñoom.
En plus le madame, li ma njëkk naqari mooy da ngay dem léegi dafa am benn système bi ñuy def, dañ naan ñun ñëw leen 8 heures, ñoom nit ñi ñoom ñuy faj nit ñi dajaloo fa, ñu bàyyi benn système la boo xam dañ koy bàyyi ñu dajaloo fa ba 11 heures midi ñoom ñu ñëw, nit ñi bari, ñu ni woon diw diw du jeexal.
Ñu lay jox par numéro.
Ñu ni client yi du fi jeex.
Dañ lay jox comme ay numéro comme ay Senelec ak yooyu.
Merci. Léegi ñu ni bu wax defee ñun ñi naan ñii foofu boo demee balaa ngay dugg fekk système la. Système bi mooy ñoom boo ñëwee midi, ñi ki ñëw 7 heures ak ki ñëw midi daje foofu day bari. Boole ci nga ñëw ñu lay facturer ay factures yoo xam ñaa la dans une semaine, dans 2 semaines. Man dañ ma ko def du benn yoon du ñaar, j'ai dépensé plus de Ay 150 000, ay 100 000 francs ci ay lan, ay sagar yu ñàkk fay, ay dama da ngay amee benn hémorroïde wala nga amee benn ay ballonnement ventre wala ay nangam sangam, ñu ni mën te mënuñu dara, dana lay jox ba sa biir fees. Ay reen ak kii kenn xamul lan la. Loolu état bi moo ci war a wax. Yee ngeen ba sonn, mais tamit am na loo xam ne ñun ñi dañoo sonn, xamatuñ fuñ jëm. Mais tam état bi war na ci wax. Ñi nga xamante am na ñoo xam ne aussi amee nañ ak.
Il a raison, hein. Il a raison. Tey dañuy nekk en complicité avec des animateurs, avec des journalistes de ce pays yoo xam ni kenn ñi mu wax. Te di nga dëkk bi suñ ko bëggee defar, il faut ñuy wax dëgg gi. Mu jeex. Voilà, da ngay wax dëgg gi. Dañuy nekk ci télé bi. Wax naa la ko fii sànq, nee naa la da ngay nekk seetkat ba yàgg nga ni da ngay nekk tradipraticien wala nga nekk ab bu kenn xamul loo doon. Tradipraticien la day faj ci sunguf ak reen, cosaan ak aada, loolu fi lañ ko fekk.
Xam nga taa dégg maa ko dund la bëgg.
Waaw.
Léegi bii ma koy may maa ko dund man. Man mii maa ko dund.
Waaw.
Maa fi déggoon ab xaw ma tradipraticien ngeen koy wax xaw ma. Dama amoon ay picc. Li may wax xaw na yàgg, maa su koy jàng ak may dégg ca Sacré Cœur. Waa ji Sacré Cœur la nekk boobu, mi ngi soog a ubbi, coow li bari, publicité yi. Ma daw dem fa, lekk na sama 215 000. Ci télé laay wax. Kilifa gu mag a tax porté wu ma ko plainte, ndax tribunal lañ jëmoon maag moom. Taa dégg bouteille yu xonq yi 1 litre yi. Damaa naana naana naana.
Est-ce que du la génneel yeneen maladie?
Maa ngi ñëw. Li may bëgg a génneel, maa su koy dina ci kontaan ndax mi ngi may menacé fan yëpp pour yónnee la photo bi.
Waaw.
Taa dégg mujj gi amatuma woon ay picc, mais ay taab laa amoon. Mujj gi su ma xëyee pour ma sëlmu damay am problème. Xujja bi nekk États-Unis daf ma daan wax sa éphémère bi, sama garab yi la daan woowee sa éphémère bi. Frigo bi mujj gi man maa ko occupé, bokkuma ko ak kenn. Taa dégg xam nga garab yi nu ma mujj def bi mu amee un mois. Dama ngande woon ba su ma toogoon fii nii, dama demoon ba bugg laa daan woowee sama bopp parce que sama lex yi nii la defoon. Ma am yaram bay toj boole ci ak fu ma toll damay gaaw a sonn di gaaw a part. Su ma waxee rek waaj ne ma non, dafa am lu nekk sa yaram lu génnagul.
Yow kooku reyoon na la ba noppi.
Non, reyoon na ma ba noppi, mais nag xam nga man moom boo may lebal, lebal ma jàmm. Parce que dama ne dama koy porter plainte, kilifa gu mag jàpp ci, mais buntu këram laa dem ne ko feek maa ngi mën ne dama ne ñu ne ah du ma ne dootoo jarle de. Waaye réew mi de di nga fi gëj a jaay lu bari moom. Ndax ku ma gis rek naa ne la moytu ma barab sàngam, ndax boo fa demee di nga yàqu, di nga
Te nag dafa am lenn loo xamante ne Ndoye Bane nañ ci taxaw. Gis nga su duñu mënuñu yëkkati thème bi di wax voyance en question ak dérivé ak ña cay kii, te taxawoo ci góor ñi nga xamante ne dañoo am nattu. Junj doy na borom xel. Ndax tamit Yàlla rek a mën lu dul jeex. Mën tële dafa yàgg. Mën mënatoo dafa yàgg, ndax nit tamit lépp cycle la. Gis nga xale yu góor yi, góor yi ak ña nga xam ne chaîne la, ñu ngi leen di bëgg rey. Ci mun ba munatoo, wala jékki-jékki kale, wala jékki-jékki nga ne dañ ma takk xala. Ak yooyu yëpp xoola ma. Gis nga début bi chaîne la. Yaa xamoo da ngay dem ci tradipraticien bi, yaa xam da ngay dem ci seetkat ba, yaa xam fooy mën a dem. Mais chaîne boobu gis nga diggante ba nga ñëwee di wax sa soxla, ndax xam nañu ne góor xëy na loolu looloom la gën a soxla. Yaa ngi dégg, dinañ ci gis ñenn ñoo xam ne ay millions dinañ leen ko ci dóor.
Du jeex.
Ndoye Bane, est-ce que sa enquête dem nga côté boobu?
Wooxoo, du jeex.
Enquêtal ma lii pour lundi.
Dinaa la ko enquêtal te loolu loolu lu jeex.
Góor ñaa ngi
Góor ñu bari ñi leen ci dóor dóor, gis nga. Robinet ñi ñuy ubbi. Day jékki-jékki mu foiré. Lu tax ubbee bu bari ba.
Riiti itam da ngay
riiti, da ngay riiti, riiti gi dagg.
Taxawal ci riiti bi.
Waaw.
Parce que yow yaa ngi enquête foofu pour lundi.
Waaw.
Waaye am na démb ku ñu ne seetkat ba kii la yor xalam.
Mooy seetkat ba nga demoon Monaco yow tamit waxal waxal.
Xalam.
Waxal mama Kinus Ka li xew.
Déglu ma, déglu ma, déglu ma, ndax nee na da ngay ñëw bu téyee xalam bi. Ne la nen nen.
Xalam gi nee na.
Yéene naa ko gañ suñu caam. Ne la nin nin.
Nee na xalam gi
waaw, xoolal taxaw ne la Xoolal ne la tin nin.
léegi waxal li muy wax.
Yaa ngi dégg soo ñëwee taxaw ba sel.
la xalam gi nee na.
Ne la waaw. Sa lii, sa lii, sa lii, sa lii, sa lii.
Xalam gi.
Yaa ngi dégg waay. Yëkki ne la xën nang xën nang nang taxawaat
Daa ne la xal, danaan la xalam gi nee na.
Mais nag neex na.
Xalam gi nee na.
Loolu la lay wax.
Parce que da nga dem joxe sa xaalis.
Non mais Affaire xalam bi xamoo ko woon, démb lañ ñu ko wax.
Comme ni ngi lay xalamal tamit nga toog di déglu neex na.
Non, façon yëpp am. Façon yëpp am. En tout cas daal mi ngi noonu. Askan wi daal nañuy gën di yeewu. Di gën di yeewu.
Bul fàtte sama équipe démb dañoo amoon mbota.
Gën di yeewu. Te ñi nga xam ne dañ cee nekk di ci liggéey, ñuy xool seen diggante ak Yàlla te bàyyi sëy jàmbur yi ñuy tas, bàyyi kër yi ñuy tas.
Waaye nag kaay ma yëgal la leen. Xam nga tamit dafa am lenn loo xam ne da nga koy ñeme. Lu ñu dal ñoo ko teg suñu bopp.
Waaw, loolu dëgg la.
Man ak sama borom. Parce que bërki démb gis nga ka nga xamante ne Lam ko def ba mujj ga seetkat baa nekk di seq ak moom ak jëkkëram Nee na ci mbedd bi la ko foree.
ba ci biir këram.
Quel que soit alpha, ku la ko indil yaa ko jëli. Ndax ñun ñiy jigéen ñi ñooy dem ay yoor yoor, ñooy dem ay, am na ñenn ñoo xam ne dañuy jóge ba fii, jël train wàcc, jël bateau yooyu parce que dañuy di seetkat. Dem Guinée Bissau fu ne nga dem fa. Yow soo demee kooku def la lam lay def, seetal la, yegg ci yow ak def ci ay yu kenn xamul, nga naan da ngay faji ay doom. Soo ñëwee toog sa jëkkër ne xumma. Nee naa jigéen ñi, gis nga yow, am na ñenn ñoo xam ne il faut que ñu xam ne suñu borom lu mu la joxul fi am na fu mu la ko dencalee. Lan mooy ndeyu aw ma doom? Nga topp laa la wax 14 régions Sénégal yi. Doyu la nga dem Bamako, dem Guinée Bissau yëpp, aw ma doom, aw ma doom, mel ni ne yow yaay maye te nit ak noppam yàlla koy jox ci nit. Ñoom ñëpp foo mën a dem. Am na benn femme boo xamante ne daf ma ni seetkat ba ma demoon daf ma seetal ba si yàgg ci affaire doom, ne ma jàllal, jàllal, jàllal ci ginnaaw genre nu ñu koy waxee.
Wanag yi ñuy def ci ginnaaw.
Voilà, wanag. Nee na mu jaar fa, mu am benn ndaa boo xam ne nee na ci suuf di nga ci gis ay jaan. Ma ne ko di nga ko gis ay jaan di, ndax ndaa bu màggete noonu fees dell dina am lu. Nee na waa ji ne la sangul, soo ñemee nga sangu. Xam nga ban jigéen mooy ñeme jaan? Léegi nag su toogee ba saagi ne ko dangaa ragal, waa kon sumeekul benn yoon.
Du jaan de.
Ma sang la.
Du jaan de.
Ay lan la?
Xetti pono yi la. Pono yi la ñuy xetti.
Da nga bëgg wax du jaan?
Du jaan de. Ndaa yi fi am jaan bareetut.
Ñi ci yor ay jaan bariwul.
Kon da nga wax ne du jaan.
Xetti pono yi Bu ñu wàccee léegi nga dem sa oto wala sama oto nga taxaw moon la fi ñuy dagg ci pono bi.
waa léegi kon dimbale ma. Ba mu mel ni jaan.
Waaw,
yow ndaw si daal nee na nekk soo ñëwee taxaw tuuti, nee na daf lay naan tibbal, nee na nga gis affaire jaan yi mu taxaw. Mu ne ko kiiwal su dee da nga bëgg doom. Xaw ma lan ak lan. Ndaw si daal nee na mu jékki-jékki mu ne ko kon léegi kon bàyyi ma dugal sa loxo. Yow mi ngay jigéen, bàyyi sa jëkkër. Ah, ñëw daal di futteeku ne la sa day juree woon. Waa ji ñëw ndey ne moo ñeme jaan, ne jël potu tomate ba di la rag ak di lay naan fii de, mais xaw ma la fu ne mu laal ko. Mais combien de femmes ont été abusées ci loolu?
Mais léegi Léegi nag jéegi Sénégal xeeb nañ Guinée, xeeb nañ Mali, xeeb nañ leneen.
il faut ñu yeewu.
Léegi pour wujje Inde lañ jëm.
Inde.
Ña nga Inde, bu lëndee ma indi la lu leer que ne ña nga Inde.
Te gis nga, gis nga, am na
yenn jaaro yu rafet yi ngay seen léegi seen loxo yi muy leer xet yëpp.
Gis nga.
Dooy jaaro
2 minutes ñu dese, comme wax nga fi Inde, nañ dem, nañ dem ba lundi.
Su lëndee naa la may ñi nga xam ne yàlla da leen a bindee ñu gàtt.
Waaw.
Gàtt nii.
Waaw.
Da ci am ay xale yu jigéen yu rafet yu nekk yi ay Côte d'Ivoire la ñu nekk, ñii ci sous région beeg am yu nekk ci dëkk bi. Ñooñu ci boppam am na ay dóorkat yoo xam ne ñooñu la ñu wut, suñ ko amee sa, soo ko amee ci sa biir kër, kooku milliardaire ngay doon. Parce que da ngay dem ñu yónni mami ca ni ko nañ dem géej, ñu dem géej, xale nit ko dugg ci biir ndox ma di la xaar. Nga ñëw rek muy wax ay waxam ni jinne ji day génn, nga jékki-jékki rek gis kooku, nit kooku nga xam ne yàlla da ko bindee mu gàtt.
Waaw.
Jékki-jékki di génn ndànk ci biir ndox Di ci biir géej gi.
ci ndaa bi. Waaw.
Guddi lay doon, ñu door ko foofu, day am lumière. Da lu ñuy préparé lay doon.
Waaw.
Muy génn par ndànk, voilà, dafa nuur di génn bopp par ndànk par ndànk ba yàgg mu génn bopp bi rek.
Nga
di wax, waaw, di ngay di wax ak yow. Naan maay sa aajo dina faj ak yooyu, ba yàgg mu génn, nga gis ni nit ku gàtt gàtt la ay 3 heures.
Xam la.
Xam nga
mais yow nag yaa jël suñu heure bi ba mu jeex. Léegi fu mu ne nañ tàggoo.
Waaw.
Waaw, dem nañu ba 1 heure moins 5, balaa ñuy dem fenn damay dem, man mi may dem ci samay soppe. Dem ci Adja Biti Élégance ba nekk ci Sea Plaza. Nuyu fa madame Diop ndey ma jigéen. Waaye tamit nuyu sama doom bu bees tàq Maneta Diouf ma nekk Francfort.
Am nga fi beneen doom bu bees tàq
léegi? Am naa doom bu bees tàq Maneta Diouf, doomu ndeyu tabu aaw onglerie. Fu mu ne ni ñooñu laa jël. Temps yi na nga xam
Sula mi ngi fi wax léegi ne yaay yaay.
Zula.
Waaw, Zula, Zula maa yaayam, Zula artiste. Waaye daal waa Adja Biti Élégance yëpp ñu ngi leen di sargal. Waaye Maneta Diouf ca Francfort, mention spéciale. Daal lii daal moom balaa ngay dem tàggool.
Waa xanaa delluwaat di wax ne ku ñàkk suuroo boo ñeddul du la tax a regg. Nañu xam ne daal barik tuub néew ak tooñe ko gën, comme ni ma leen koy waxee chaque jour. Nañu dellu si war wàccaat te xam ne Sénégal lañu am, buñ ko yàq ci ay caaxaan ak bëggub dërëm. Ku bëggub dërëm da ngay dem liggéey. Di tàgguwaat nag Olimata bi nga xamante ne gis ngeen ne semaine bi yëpp moo may génne fii, waaye may sa sama góor mi nga xam ne damay ñëw rek taxaw daggal fii.
Toojal, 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 toojal.
Ndoy du nii la.
Waaw, nii la.
Respect.
Jaajëf.
Maa ngi ci nuyuwaale soxna Anna Sey mu fay ak Liwi Ndiaye sama xarit bële fële ca police Parcelle. Yaa booy.
Commissaire Coumba Nguy Thiam.
Ak commissaire Coumba Nguy Thiam. Mais nag gis nga riiti gi, naa la wax sama yaay ja ca demoon. Mama Gañ Siri Thiam la.
Jaajëf, jaajëf. Ñuy ziar ñëpp, ñuy ziar kilifa diine.
Sama wujju bi, sama wujju bi, awa bu awa baabu, sama seex bi. Xam nga doom ji tamit kii ñu ngi koy nuyu.
Waaw, ñu ngi koy nuyu lu bari.
Jaajëf. Di ziar kilifa diine yi yëpp, ñëpp, tarix yëpp, di leen masawu ci ñi nga xam ne dañuy mbubboo seeni sentiment mi nekk ci àll bi, nekk ci bitim réew, di dóor naan ay sëriñ lañ te duñu ay sëriñ. Di sant tamit ñi nga xam ne ay ñaankat lañu tey doon ay nit yu jub yu baax.
Ah, tey def rek te yàlla tax ñoom it ñi leen di ñaanal bu baax a baax. Di nuyu imam Omar Ba nekk fii ci camp gendarmerie bi, imam Omar Ba ak madame Guèye nekk fële ci cité Elisabeth. Di ziar ñëpp, di leen jox rendez-vous incha Allah lundi. Samedi bii di ñëw nag maa nga rajo ba samedi ak dimanche 23h ba 3h du matin. Liggéeyu nday boobu nga xam Waaw.
ki sant sëy. Ki takk fu nekk.
Waaw.
Mujj nañ ma jox turam.
Jox na la tur.
Adresse
Yow da ngaa garaaw de.
Waaye duma ko wax, sama réseau mujj nañ ma ko jox, waaye duma ko wax. Dañuy santaat Yàlla mu yaa julliwaat ci sang-sang yi mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, delluwaat ziyaarat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne, yal na Yàlla ñu di ñoddi seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Madame Tandian Salabawo, yaayu papi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak mën a jàpp ci combat. Di nuyuwaat waa GIE Suli Aar, ñoom Salam Seen, ñu ngi nii, ñooy peinture sur brodé. Di leen sargal yéen ñëpp, di leen jox rendez-vous lundi, di baalu ak ñëpp nag, di baalu ak ñëpp ak di baal ak ñëpp. Kon jazakumullah.